Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, mustamicuuna alkiram, asxaab alsamaha, asxaab almaali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaanu jaar-jaari yonent yi alayhimu salaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag te di leen ziar, di baal ñëpp ak jàmm te di leen ko baal, maanaam di baal ñëpp ak te di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Fa tabaarakallah, yal na Yàlla yokk sutura si, yal na Yàlla yokk teraanga ji, yal na Yàlla yokk man gi, yal na Yàlla yokk wér gi, yal na Yàlla tàppe xol yi, mer yeeg xët-xët jeeg tàng xol geeg yépp ñàkk gu metti gi rekk la. Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Yàlla nga dolli sutura say jaam yi dëkk Sénégal ak li ko wër, nga dolli fi dal, indil ñu stabilité, indi fi koom-koom bu landi bu ñëpp bokk, indi fi dal xol ak diina jur sax du law te yaatu du ñëpp bokk. Yow loolu tëwu la te it loolu jafewu la, ndax lépp mën nga ko. Bu la neexoon ñëpp tegu ci sa baat bi, loo wax ñu def ko. Bu la neexoon ñëpp nangul la, ñëpp sujjóotal la, ñëpp wéy ci say waaw. Waaye nii mu mel nii mooy li la soob. Waaye Yàlla nga nu boole ci yow, ci ñi nga gërëm, boole ñu ci ñi nga sopp, boole ci ñi nga bëgg, boole ci ñi nga xamante ni ñoom nga nangul seenu njaamu, boole ci ñi nga xamante ni ñoo la saf ba lépp lu ñu def mu saf la ba defatuñu bàkkaar. Yàlla nga ci boole jullit Sénégal yi ak jullit yi wër Sénégal yépp bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yéen a ngi ñoon topp na ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Muusa nekk yonent bu bari jaar-jaar, nekk yonent bu bari nattu, yonent boo xamante fa tabaarakallah jaar-jaaram kenn mënul nekk di ko lim, ndax ciram moo toll noonu. Dañuy wax ni nit nu nattoom toll rek noonu la martabaam toll, nit nu coowam toll rek noonu la ciram toll. Kon nag yonent Yàlla Muusa, Seydi Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu dafa wax ni kaadal quraanu an yakuna musawiyan, tuuteetee alquran ji nekk Muusa lépp, ndax yonent Yàlla Muusa ni ko Yàlla nettalee ci biir alquran nettalu ko ci benn benn yonent. Gis ngeen ni bi ñuy génn ak yéen ci àjjuma ji ñu génn, Muusa mi ngi àndoon ak mbokkam yi ba ci dëkk boobu nga xamante nii ay ponk la fa nekkoon. Gis ngeen ba ñu lankee ba ngëlëmte la jàpp leen, gëlëm nanu lu mat 40 at presque. Waaye gis ngeen ni Moussa musu dañ di leen waar, di leen delloo ci Yàlla, ndax Yàlla dafa fonk doomu aadama. Ndax doomu aadama li tax mu am valeur am, retrouver dignité humaine am, mooy mu xam boroomam. Tant que xamoo sa borom rek doo mën a xam sa personnalité, doo xam itam sa dignité. Ndax Yàlla moom rek moo jox valeur doomu aadama la mu yellool. Waaye tant que yaa ngi aligné wu ci ay nit, di aligné wu ci ay personnes ñu lay colonial, di la not, di la initial, di la xalaatal, na la wóor ni doo amagum sa personnalité te doo xam tam sa dignité. Réew yi aligné wu ñëpp tey gis nañu loolu. Tabaarakallaahu, loolu moom mooy li nga xamante rek mooy li ci am ci Moussa alayhi salaam. Kon mbokk yi, gis ngeen itam ba mu leen waaree delloo leen ci Yàlla, dem nañu ba ñu ne ko ñoom day Moussa alak nganu, lor nganu, ndax fi ne ndànd fay-fay gii nu nekk nekkoon te taax yi moo nu gënal fuuf ndànd fay-fay gi. Te tey ñu ngi nii tey xamuñ fu nu jëm, kolandeer nanu naaju tàng wi. Yàlla def Moussa ñaan, Yàlla may leen aw niir wu leen tiim, Niir woo xamante ni ay sedd guy di leen keral seen diggante jant bi. Waaye tamit léeg-léeg mu uppale ngelaw su sedd su neex, nga xam ne ngelaw oxygène bi day génnee di dugal. Ngelaw li ngay dégager yow ak ngelaw liy dugg nekkul benn. Kon nga gis ni tam loolu dafa ànd ak dundu doomu aadama. Bi ko science di découvrir yàggul, waaye gis nga lii ci jamono yonent Yàlla Muusaa ba léegi gis nga ni mi ngi dox. Kon diine rek am solo. Ginnaaw bi ñu ni ko ñun daal lekk yi ñu lekk baaxul, lekk goo xamante ne kenn xamul lan la, war na guux goo xam ne nii lekk boo naanoon ndox du jàll, xaw nga nu rey Moussa, alak nga nu. Moussa ñaan yàlla mu wàcce leen mën na ak salwa. Mën na wax naa leen ni leen xeetu pitax yu duuf ak ay cokkeer la, yàpp yu neex. Salwa itam ay affaire espèce su confiture la yoo xamante ni da nga ciy lekk. Ginnaaw ba ñu ni Moussa daal ndox mi nuy naan du ndoxu dépotable, ndox ma nu bëgg daal mooy ndox mu neex mu ñu segg, waaw, moo xamante ni daal dañ koy filtré. Yàlla dogal nag Moussa ñaan yàlla, fekk na xeer wa mu wékkoon mbubbam ma, xeer ba nuy sangu ca ndox ma, te xeer wa naaw ak mbubb ma, sunu borom daal di yebal Jibril ni ko sa borom nee na nga jël xeer wi dóor ci sa yet wi, bu ko defee robinet yi ngeen bëgg ak ndox mi ngeen bëgg dinañ ko jaarale foofu. Tabaarakallah, Moussa dóoran ci yetam wa nag mu génnee 12 robinet, mu tekki ca 10 doomi bàyyi yonent yàlla Yuusufa, muy famille yonent yàlla Moussa ba alayhi salaam. Gis ngeen teraanga jooju nga xamante ni yàlla dañul di ko terale doomu aadama yi, rawatina Moussa mu baax mii nga xam ni jaamam la te itam ndawam la te moom moo ko yónni. Gis ngeen ni fii nga xamante ni noonu la ko yàlla yokkee terale. Mu des nag ba léegi seen ngëlëmte la, ndax itam yàlla wax na leen ni leen dem leen ngeen dugg ci ardul muqaddasa, ñu lànk, yàlla gëlëmal na leen. Ginnaaw bi nag lañuy dox di dox ba dugg ci dëkk bu ñuy wax Balqa. Balqa dëkk la boo xamante ni ku ka fu ñuy wax Baaligh ibnu Saafura moom fa nekk. Baaligh ibnu Saafura boobu moo nekkoon buuru dëkk ba. Dafa am nag ay nitu yàlla, maanaam afa nitu yàlla ku fa nekkoon, ñu naan ko Balaam ibnu Baawura. Gis nga Baalix ibnu Saafura mooy buur dëkk ba, waaye Balaam ibnu Baawura mooy nitu yàlla ba nga xamante ni moo fa dëkkoon. Nitu yàlla boobu nag mi ngi bokkoon ci sëti yonent yàlla Luut alayhi salaam. Foofu la nekkoon, muy nit ku baax nag. Yàlla may ko lool, may ko nag moom ismullahil azam, am tur yàlla wu mag wi nga xamante ni boo ci ñaanee yàlla may la la nga bëgg. Ndeysaan moom moomu Balaam da daan toog di jàngale, toog ci suuf jàkkaarloog arash, jàkkaarloog laxul mahfuuz. Mu ngoog nit ñi wër ko fees dell, taalibe yi di jàng, waaye ñiy jàng ñépp amul ci kenn koo xam ni la ngay jàng du loo xamante ne nii moom moo la koy sax. Làkk yi bokkul, àlluwa yi bokkul, li ñu tuddee leçon yi nekkul benn, waaye foo nekk rek loo laaj rek Balaam dala koy ubbee. Moom daal cëram toll woon na foo xamante daan jéggi woon na dayoo, ndax cër ba réyoon na lool wax dëgg yàlla. Bi Moussa di dox nag, di dox di dox, moo ki gaayam yi mu àndaloon ba agsi ci dëkk bi. Tabaarakallaahu, waa dëkk bi ñoom itam am ak fiiraange gu dox seen diggante ak Moussa alayhi salaam. Ñu la dem délégation nag ñëw ci Balaam, waaw, daal ni ko inna Moussa rajulun xadiidun wa ma'ahu junudun kathirin. Moussa day góor gu dëgër la, te xam naa ni mbooloo mi mu àndal bari nañu trop trop trop. Wa innahu qad jaa li yuxrijana min biladina wa yaqtulana wa inna qawmuk wa banu amik wa jiranuk wa anta rajul mujabu daawa. Ñun kat say mbokk lañu, ñun kat say doomi ndey lañu, sa dëkkandoo lañu, ñu yàgg lañu te ñu la gëm lañu, ñu la topp lañu.
Moussa nag dafa dikk pour génne ñu ci dëkk bi, toroxal ñu, rey genn wàll gi, loolu la bëgg. Te yow am nga arme, ndax sa arme mooy ñaan. Yow soo ñaanee yàlla wuyu la. Xoolal rek ñi ngay jàngal, yàlla rus na la, yàlla jox na la cër. Kon nag dañu bëgg nga ñaan Moussa mi mu alku moo ki gaayam bala ñoo dugg ci dëkk bi. Waaye nga déglu Balaam li mu wax. Wa qaala Balaamu waylakum haza nabiyullah wa maahu almalaika wal muminuun kayfa adu alayhim wa huwa a'lamu min allahi ma la a'lam wa inni in fa'altu zalika zahaba dunyaaya wa uxraaya. Balaam leen yàlla ngeen toskare, yàlla ngeen dee, seen waxin la. Moo man naka laa mën a ñaane yonente bi yàlla boo xam ni moom mi ngi ànd ak malaayka yi, ànd ak ñi ko gëm, mu am pouvoir lool, ëppale ma fuuf, dip yonente yàlla di wax ak moom direct, man may simple wali, naka laa koy ñaaneen toskore? Xanaa da ngeen bëgg ma torox? Lii ngeen di wax de su ma ko defee sama àdduna dana dem, sama àllaaxira dana dem, danaa yàqule fii, yàqule fa nu jëm. Kon nag wax leen leneen te ngeen bàyyi jaamu yàlla bi, bàyyi leen ko mu dox doxam, lu yàlla namm ci ñun wala mu namm ko ci ñoom ñu xam ne loolu la. Waaye nag mbokk yi dégg nga rek ñu sonal ko lool, sonal ko lool, noppaluñu ko, daal ñu ko dimbali ñu nga ñaan, ñaanal kat, ndax boo ñaanul daañu génn suñu dëkk bi, ndax fii la ñu juddoo, ah fii la ñu yaroo, ah fii la ñu màggee, ñun fii rek la ñu xam. Waaw, comme nag ñoom dañu ñëw, ah bëgg ñoo génnee, nan ñaan ñu torox alku ndax ñoom ñu rey leen. Ah Balaam ni leen baax na, léegi may leen ma, may tam ma lef listixaar, ndax itam comme njaboot ngeen te li ngeen wax mi ngi ci yéen te nama ngeen ko, ah may leen ma mayit ma xool ba xam lu ma yàllay wax. Mu daal di def listixaar. Bi mu listixaaree ci xëy si suba gi, mu ni del ni woo gaa yi leen, ah inni qad amatu rabbi fi du'aa'i fa nuxiitu anni, man kat dugg naa xalwa, listixaar naa, waaye nag dañu ma tere, dañu ma tere kat, nee nañu mën naa teg ci suuf li ma nar a def. Ndeysaan. Waaye nag gaa yi gën di exagéré, daal ni ko ñaanal, ñaanal rek, defaatal, xëy na gént la rek, mbiri gént la, waaye defaatal rek, ñaanal, ndax soo ñaanee yàlla mën na laa dimbali, ndax kat wax dëgg yàlla ñii moom mënee sul ci ñoom leen lu may rek nga ñaan, yow daal yow yaay sunu yaakaar, amul bàyyi, yaay sunu yaakaar, kon nag ñaanal. Mu daal di duggaat xalwa, daal di ni gisul dara. Mu xëy gént ni leen, ah man dey seet naa waaye gisuma dara, dafa lëndëm kurus, kenn waxatuma dara. Gaa yi ni ko waaye ñaanal rek, ñaanaatal, ñaanaatal rek. Mu duggaat xalwa ba mu ñetti yoon gisul dara. Mu xëy woo gaa yi ne, ah wax dëgg yàlla day gisuma dara, def naa xalwa gisuma dara, kon nag yaakaar naa ne daal lii bàyyi moo ci gën. Waaye Balaam bañ, gaa yi ni ko dimbali ñu, jàppale ñu rek ngir yàlla. Balaam lànk. Ñu mujj bàyyi fa Balaam, dem nañ ci soxna si. Gis ngeen Balaam ak lépp lu mu baax baax ak lu mu bari bari xam-xam, taxul woon tam wërsëgam demee noonu. Moo tax am na suñu mbokk mu baax li Moustapha Guèye, imam, président association des imams et des oulémas, ñoo ngi koy nuyu bu baax de passage wala boog au passage. Ndeysaan daawoon na wax ni yàlla joxul kenn 100%. Koo gis rek am na ko lu mu manqué, koo gis am na lu mu xam. Ñépp ñoo bokk ci yàlla di ay jaam. Kii dafa am lii, kii ñàkk lii, kii ñàkk lii, kii am lii, waaye 100% amul fenn, yàlla joxul kenn 100%. Balaam mii li muy bari bari ak may ak lu muy bari bari cir, noonu la wërsëgam néewe woon. Mbokk yi nag daa dem nag ci Balaam, dem ci soxnaam, ñu ko doon bëggoon nga waxtaan ak madame, maanaam monsieur, waxtaan ak góor gi, ndax kat lii xew ci dëkk bi du ko génn, du ñu génn, ndax bu dalee sunu kaw ba gañe ñu, naka wóor ni ci kawam lañ jëm. Kon nag na jóg léegi jël ay matuwaayam, ñaan boromam ñii bëgg a dugg ci suñu dëkk bi bañ fee dugg. Waaw, léegi nag cadeau bi ñun ñoo la ko wutal, ñun ñoo la ko jox, nga jëfandikoo ko. Waaw, daal di jël espèce su cadeau daal di koy jox, wut ay neexal daal di koy jox, wut benn enveloppe bu diis daal di koy teg ci loo xam ne ko nag yow rek la ñu yaakaar, Waaw, jàppale ñu ci, soo ci jàppee rek li ñu bëgg daanu kam. Waaye nag yow boo ci jàppul du ñu am dara. Kon nag jàpp ci bu baax a baax a baax. Ndeysaan soxna sa nag daal di ñëw ndeysaan. Waaw nijaay, billaahi boo bëggee sama teraanga dinaa ko xam, ndax xam nga ñii yow yaa ngi nii, boo añee doo reer, boo ndékkee doo añ, du amuñu dara, sonn ba bëgg a dee. Xoolal teraanga ji ñu findi, saaku ceeb yi ak saaku dugub yi, xaalis bi nu ñu jox nga xamante ne mën nañ ci dund lu mat at, nga bëgg xëy rek nijaay ni doo ñaan. Ah nijaay, loolu mosuma mënuma koo gis, il faut nga ñaan, ñaanal rek di man mënee góor gi, di man mënee góor gi, ba góor gi ne ah baax na, kon nag nangu naa, comme jalal na la loolu, te it yow itam jox nañ la teraanga. Kon may itam bu subaa rek balaa am ni leen bu subaa ñu daje ca montagne ba, bu ko defee ma ñaan, bu ko defee ma ñaan yàlla alak Moussa ak ñi mu àndal, loolu mën na nekk. Mu xëy nag moom Balaam war mbaamam, ñëpp topp ci ginnaawam, mu war mbaam ma, mu ngoog di dem di dem ba jub montagne ba, mbaam ma dal di goor. Mbaam ma ni groupe tëdd, mbaam nag moom loolu jikkoom la, daal ni groupe tëdd. Balaam jàpp ca geenu mbaam ma di buddi, Balaam di dóor di xëcc di dóor, mbaam ma tëdd ba yàgg mbaam ma jógaat, mu war ci kaw ba yàgg mbaam ma ni groupe sukkaat. Balaam jàppaat ca gi di dóor, jàpp ci nopp yi di matt geen bi, mel ne ku ko teyetul. Waaye yàlla mi dara tëwul, jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, daal di wax loo mbaam ma, mbaam ma daal di wax comme nit, daal ni ko way xaka yaa Balaam, alaa taral malaa'ikata amaami, yàlla nga dee su bokkul ma la. Yow Balaam, xanaa la nga xamoon danga ko xamatul, xanaa na nga meloon melatoo ko, xanaa gisuloo malaaka yi taxaw ci sama kanam di ma baare, fees dell ci sama kanam, bañ ma yéeg ci montagne bi, xanaa gisatuloo ko, wala dañ laa muur li ko mës a gis waaye Balaam. Laa ilaaha illallah. Falamma samia zalika xarra saajidan yabki bukaan shadidan hatta xaabatil malaayika. Ndaka mu dégg wax jooju rek, Balaam nekk ci suuf këpp, daal di rot, daal di sujjóot, di jooy di jooy di jooy di jooy di jooy ba mbaam ma jóg taxaw, malaaka yépp daal di jóg na ci kanamam. Ndeysaan nga dégg nag Iblis daal di ñëw, maître de cérémonie Iblis moo bon, daal di ko wéel, vas-y demal, gis nga jooy nga, ñaan nga, malaaka yi ñëw nañu pour kii baare la, léegi nag ñoom dem nañu, kon ça veut dire que nangu nañu, demal bul découragé, xoolal mbooloo mi ne sa ginnaaw, mbooloo mi topp sa ginnaaw rek noo leen di def, toute la population wala ñëpp ñëw ci sa ginnaaw, ah taxaw sa ginnaaw, nga war a taxaw jàkkaarloo sa borom, war a ñaan, ah nga bañ a ñaan, mais déedéet, bul def loolu mukk, demal demal nga ñaan. Ndeysaan mu dem moom balaa am continuer, mu ñëw nag ba ci kaw montagne bi, yëkkati ñaari loxo ya, ñëpp taxaw, ñëpp yëkkati seen loxo, mu daal di yëkkati ñaari loxo, daal ni yàlla maa ngi lay ñaan man Balaam, maag ñi ma àndal samay ñoñ, yàlla nga ñu alak. Hii gaa yi ne ko Balaam, Balaam waxuñu la nga ñaanal ñun kat yàlla alkande, ñun kat ñi waxuñu la nga ñaanal ñu alkande, ñaanalal Muusa ak ñi mu àndal lañ la wax. Balaam ni leen yàlla xam na ne de bi may yéeg ñaanal Muusa mu alku moom laa bëggoon wax, waaye li ma wax ni dara laa ci xamul, dara xaw ma ndax man sama bopp laa ñaanal, xaw ma ndax Muusa laa ñaanal, waaye daal li ma bëggoon ñaanal daal mooy Muusa. Balaam nag door xam ni yàlla jéppi na ko, yàlla mere na ko, ah ci topp gi mu topp aw nitam, waaye itam topp gi mu topp xalaatu jabaram ci erreur bu mag boobu nu ci la ko sunu borom subhaanahu wa taala ŋàññe. Ndeysaan yàlla nag daal di koy nattu nag, daal di koy alak. Nee na fan balaa lisaanuhu fa waqaa ala sadrihi fa qaala li qawmihi qad zahabat dunyaaya wa uxraaya. Ñu daal di ñoddi lamiñ wa nag, dañu biif bi lamiñ wa, lamiñ wa lañu biif xëcc ko ba mu tolloog wóom yi, nga xam ne lamiñ day mel ni kalbu boobu xaj laa bëgg a wax, ni lamiñ wi mel di na noonu xaj di def, noonu la Balaama doon def. Waaye lamiñu Balaam yi yàlla da ko xëcc ñoddi ko ba mu tolloog wóom yi di muy dire ko mel na ak ceinture gu mu takk, Wala mu mel na boog ab cravate bu mu takk moom Balaam. Moom nag mu ni kon léegi nag gis ngeen ni ngeen ma def, gis ngeen fi ne ah yàlla alag na ma, yàlla rëbb na ma, te lii lépp yéen a ma ko yóbbee. Kon nag wax dëgg yàlla ah sama amatuma pexe. Loolu nag moom la alquran di nettali li may wax nii, moom la alquran di wax nii: watlu alayhim nabaa allazi aataynaahu ayatina fantalaqa minha fattabaa sheytaan fa kaana min algaawina walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axladahu ila al ard wattabaa hawaahu fa masaluhu ka masali kalbi in taxmil alayhi yalxas aw tatruk alayhi yalxas zalika masalu qawmi allazina kazzabu bi ayatina faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Sadaqa Allahu azim. Sunu borom nee na jàngal yow Muhammad ustuwaaru gaaña nga xam ni jox naa leen sama kéemtaan, jox leen ay kéemtaan ñu mën di xool arash, di xam laxwul mahfuuz, bu ñu ñaanee ma may leen, bu ñu ma wooyee ma wuy leen, di leen tudd. Ñu dem ba sama ndaw ñëw fa, ñu topp seen bopp, topp seen bakkan, bàyyi la ma leen yàlla la ma leen joxoon, topp seen bakkan. Nu ñu mujjee ma buddi seen làmmiñ ya, xëcc ko ba mu toll ci seen wóom ya, ñu mel na xaj, ni xaj di appaate, noonu la ñu appaate. Gis nga xaj, mala yëpp moo ci mel noonu. Xaj bu noppalikoo ak bu sonee ñooy am moom noonu mu def naan noonu rek, moom noonu rek lay continuer, bu noppalikoo ak bu sonnee. Xaj xamoon ndax dafa sonn, xamoon ndax dafay noppaliku. Balaam di nitu yàlla boobu noonu la ko yàlla nattoo woon. Tabaarakallaahu, gis ngeen ni kon tooñ na yàlla, tooñ na tam nitu yàlla. Gis ngeen fa mu mujjee. Moo tax nitu yàlla bu mag ba, nitu diine gu mag ka, muy sénégalais bu mag ba, Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh, yal na yàlla yokk leeram, daawoon na wax ci benn xasidaam daan ni: laa taxtarir bi saalixil makaani fa aadamu qad kaana fil jinaani wala bi kasratil ibaadi allain abadu xalqillaahi kullan ajmain wala bi ilmin inna balaama al alim laa yantafi bi ilmihi illa al jahim. Déggal li rek, alaajab dafa ni bul puukare woo benn yoon jëf ju rafet, maanaam kër gu rafet. Bul bàkkoo kër gu rafet, bul bàkkoo oto bu rafet, bul bàkkoo place bu rafet wala bureau bu rafet, déedéet. Lu tax mu ne ko fa aadamu kaana fil jinaan. Yonent yàlla aadama, sunu maam aadama, bi ko yàlla bindee ba pare, àjjana la ko jëkk a dëkkal, te àjjana mooy kër gi gën a kawe. Àjjana mooy kër gi yàlla gën a kaweel, muy teraanga ji bi yàlla gën a fonkel ci doomu aadama, moo gën a kawe ci mébéti doomu aadama boog la bëgg a wax. Waaye fa mu mujjee fii ci kaw suuf, lu ko waral mooy àdduna wala boog pexe yàlla. Laa yaamanu makrullah illa qawmul xaasirun. Yàlla kenn du naagu cay mbiram. Waaw, sama julli gi kay moom kay bu soobee yàlla, wala sama koor gi kay, ah man de sama aj màkka yi, yii sama njàngum alxuraan mi kay, wala sama naafile bii yi kay, ah hii man nuroo ma ak ñii, ah man doo moroomu gaañ. Nee na loolu bu ko def mukk. Waaw, yàlla am njuuy la. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane daan wax ni yàlla dafa tëxët kenn, maanaam daawoon wax ni yàlla kenn feesul bëtam, amul kenn ku fees bëtam. Laa ilaha illallah. Xam nga fa aadama mujje? Ihbit, wàccal ci suuf, dégage, wàccal ci suuf. Loolu la ko yàlla mujje faye, mu wàcce ci kaw suuf. Kon ana dëkk waay bu rafet ba, ana àjjana ja, ana lépp, ana li mu doon bàkkoo. Kon nag tànkan yaa ngi ci àdduna, bul puukare woo am am, bul puukare woo oto. Àdduna ak weeru koor yam de, àdduna ak weeru koor yam de. Tànk jant bi sowul, jubu weesul. Mu ne wala bi kasratil ibadati allainu abadu xalqillaahi kullihim ajmain. Mu ne bul puukare woo julli gu bari, bul puukare woo yoonu màkk yu bari, bul puukare woo naafila yu bari, ndax allainu noonu yàlla bi ki yàlla rëbboon muy iblis, abadu xalqillaahi kullihim ajmain, moo dàqa jaamu yàlla mbindeef yàlla yëpp yëpp yëpp, iblis ci dàqoon jaamu yàlla mboole seen. Mu ne wala bi ilmin inna balaam al alim lam yantaf bi ilmihi. Mu ne bul bakkoo xam-xam bu bari, Maa bari xam-xam. Ñu lay tagg di la way, nga defee ne xam-xam boobu arme la boo war a jëfandikoo wala mu ne déedéet. Gis nga Balaam ma nga xam moom lañu tudd al alim, ka xam lépp wala ka xam lu bari, rawi maasam bay jàkkaarloog laxul mahfuz, mu ni jëriñuwul ca xam-xam ba lu may mbugal fii ci àdduna, waaye mbugal fële ci àllaaxira, moo dugg safara jahannama. Kon nag mbokk yi, Balaamaa ngi noonu. Balaam ne day réccu na, dugg na ci guddi gu mënta génn de. Yàlla day def na ko alkande gu méttee méttee méttee. Balaama dugg na ca ma ngoog. Waaye Balaama ba tey dese nam feem. Bi loolu amee dafa daal ni gaañi léegi nag yàlla alag na ma tey, gis ngeen ni ma def, ñàkk naa ngërëm, yàlla jéppi na ma, bàyyi na ma, toroxal na ma fi, te xam naa ni fa nu jëm dina ma toroxal. Léegi nag leen rek moo mën a am pour ñu yem ak ñoom, il faut que ngeen dem jëli jigéen ña, dellu leen ca dëkk ba, ngeen jëli njegamaar yi, jëli jànq ji ak jeeg ji nga xam toll nañ ci sëy, ñëpp ngeen jël leen, solo leen ay yére militaire. Te jigéen ñi jànq toll ci jigéen, bu ñu sol tubéy, nanu sol noonu rek robb, bàyyi noonu, bu ñu wordu, bu ñu sol dara. Déglul mbokk yi, pexe mi dugal leen ci armée bi. Boo defee soldaari Moussa yi, bu ñu leen gisee, bu ñu leen xemmeemee rek, ku ci sëy kenn rek, mbugal mi dana dal ci seen kaw. Bu ko defee mbugal mi ma am, ah ñoom itam ñu am ko. Ñoom itam ñu daal di dem, dal di jëli jigéen ña, jëli jànq ña, dugal leen ci armée bi, solo leen ay yére, ñu ñëw nag di charmer gaañ yi. Am na jenn waay joo xam ni mi ngi bokk ci yon ci waa kër Moussa ñi. Gis na ci benn xale bu jigéen bu rafet, bu toll na mu war a toll, waaye solul dara, ab robe rek la sol noonu, mais mi ngi ñu ngi seen genn wàllu awra yi jigéen. Mu daal di waaxu dem ni nikk ci loxo bi, ñëw ba ci Moussa ni nga lii de du muur muunaake la. Tey de xalaat naa, foogoon naa ne su ma téyee jigéen sax bëgg a jëfandikoo ak moom, dama yaakaar ne dig ma tere. Tey de moom doo ma tere moom, tey de moom, tey moom ah xumbute dagan la. Moussa ne ko luy lan, c'est quoi luy xumbute dagan? Mun ko de sañu leen ko, sañu leen siq ak ñoom dara, daganul, lewul, dafa xaram tifaaqan. Mu ne ko nag Moussa nag fii laa lay bàyyee, fii laa lay bàyyee nag yow jongoma yu mel nii yi dool nii tooy ba bëgg a dee, nga naan ma fi du ma koo bàyyi. Daal di jël ndaw sa, wéet ak moom, sëy ak moom, mu sëy ak moom ba daaneel. Yàlla nattu leen nag ñoom Moussa ak mboolem ña sëyoon, benn feebaru peste, feebar boobu bon ñu koy wàllante ci seen biir, ñuy dee di dee ci seen biir, kenn mu leen a faj. Laa ilaha illallah, muy fitna goo xamante ne kenn xamul fu muy yeme. Moussa toog li rek, ñi ci gënoon jéggi dayoo ak ñi ci gënoon a ëppal, ñoom ñoo jëkk a feebar feebar boobu, di dee benn par benn, di dee benn par benn. Bis bu ne rek ñu suul ñaar wala ñu suul kenn, ñuy dee rek, yàlla di rey rek, yàlla toog di seetaan rek. Gis nga foofu la ñu dem ba yàlla mujj. Moussa ñaan yàlla, yàlla teggil fitna gi ci sama xeet, dañuy jeex tàkk rek ndax amuñu jom, fu ne jaar naa fa ak ñoom, waaye li ñu def nii yàlla boo ko teggiwul, ah dañuy jeex tàkk, te bu ñu ñëwee dañuy dem safara. Kon yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla nga leen jéggal. Yàlla ku bari yërmande la te ku bëgg Moussa la, ku bëgg ñoñu Moussa. Waaye mbokk yi, gis nga dafa benn passage bu gàtt bu nit ñi war a seetlu. Gis ngeen ni Balaam bi mu demee ba nga xam ni jigéen ñi, maanaam yàlla alak na ko, rëbb ko, dafa jël jigéen ña dugal leen ci biir armée bi. Gis ngeen loolu phénomène bu garaaw la. Gis nga ko war a yor réew, loo gën a wéet mu gën a baax. Mais suñ demee ba jël ay jigéen dugal leen ci armée bi, ñu ni loolu intégration la wala xawma lan la, ñu bëgg ko daganal, bëgg ko yoonal. Ci lislaam day jigéen dafa aram ci moom mu takk der di dem di jihaat. Lislaam day bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di defar soldaar, dafay wax ni jigéen ñi bokkuñu ci, ndax jigéen du jihaat, jigéen ci kër ga lay toog, ndax yàlla tegu ko loolu, tegu ko googu fitna. Kon su nee ba toll fii tey 21e siècle wala 22e boog, ndegam dugg nañ ca, Ñu gis jigéen ñi ñu ngi leen di recruter léegi, di leen dugal ci armée bi. Loolu daal tukkital jamono rek la mën a indi. Ak nag sàmm gu ci mën a am, l'islam du ko encourager, l'islam du ko ak nag fu ñu ko mën a jëlee. Jigéen du xeex, jigéen du dem guerre, jigéen du dem ci front du jaamaarloo ak i góor. Loolu l'islam laay wax nag, waxuma waxi àddina, l'islam laay wax. Ci l'islam, diine ji nu bokk muy diine Seydina Muhammad, jigéen du ci jaar, tegu ko yàlla, tegu ko benn jigéen. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy guerre, jigéen ñi daawoon nañu dem, waaye isaaf lañu daan def, nii sapeur pompier yi di def. Dañu daan dem ku gaañu, ñu ñoddi la, dugal la ci seen mbaar yi, faj la, boo dee ñu sàng la, ormal la. Jigéen ñi noonu lañ daan def, kenn daaw leen, jigéen daaw leen ko xeexloo, tabaarkalla. Kon nag loolu dañ ko war a bàyyi xel. Adduna mi ngi soppi ko rek, waaye dafa am laaye joo xamante nii dañ ko war a jàngat, mooy walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Yow Muhammad, yéen jullit yi, na leen wóor ne yahuud yi ak nasaraan yi du ñu bokk ak yéen taabal mukk di reetaan wala di xaqataay wala ñu mbokkoo ak yéen wala ñu xaritoo ak yéen xaritoo gu wér, lu dul dañoo weñaar seen loxo, fexe ba lu ñu bëgg ngeen def ko, fexe ba diine ji ngeen yor muy diine islaam ngeen teg ko fële, topp seen xalaat ak seen tëralin ak seen système. Tànk egguñu ak yéen foofu du ngeen ko def. Yoon wi nag ñu ngi fi, sunu bam ne inistaaxu, ndegam sax daañu ko man, yaakaar naa duñu ko man. Yàlla nee na duñu ko man, inistaaxu, ndegam daañu ko man, te duñu ko musa man mukk. Kon nag mbokk yi, lu jara bàyyi xel a ngi noonu ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Yonent yàlla Muusa, jigéen ña def nañu njaajaan njaay, def nañu ay yarami neen, ñëw nañu sarme góori Muusa yi. Góori Muusa itam ñàkk sago ak xel, fekki leen ci li ñu bëgg. Moo taxit bi ñu ko defee gis nañu ko. Kon nag bépp lii nekk ci Muusa ak waa kër Muusa dafa valable ci bépp xeet, dafa valable ci bépp askan. Ndax yàlla moo wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne que faqsusil qasas, nettalil fee yi, nettali nit ñi histoire yi ba ñu xam li xewoon démb. Fiihi naba'ukum wa naba'u man qablakum ila yawm alqiyama wa naba'u man ba'dakum ila yawm alqiyama. Alquran xabaaru ñi ngeen fi fekkul ñu ngi fi, xabaaru ñi ngeen fi fekk te bokk leen génération ak ñi ngeen bokkal génération ñëpp lépp mi ngi fi, ak xabaaru ñi ñëw seen ginnaaw te du ngeen leen fi fekk, ñoo ñëpp seen xabaar mi ngi fi ilaa yawmal qiyaam, lépp a ngi fi. Kon nettali nit ñi fee yi ñu xam askan wu nekk fa ñu mujjeeg yàlla, yonent bu nekk fa nga mujjeeg ña la yàlla yónni woon ak ña la yàlla booleeloon, nga mën koo xam, xam fooy teg sa tànk. Kon loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Balaam de mi ngi noonu, Balaam alku na, Balaam torox na, yàlla jéppi na ko, yàlla mere na ko. Waaye itam Muusaa genn wàllam gépp yàlla nattoon na leen peste, ñu feebar feebar bu metti, ñuy dee comme ay weñ te kenn mënu ci dara, te dara warulu ko lu may xëtt ndigal ak njaaloo gu metti ak mooy yàlla gu metti. Moo taxit fa ñu mujj gis nga ko. Gis ngeen bu ñu ko méndaxee ak sunu jamono bii tey, dañuy gis ni tey lii xew ci àdduna bi mooy sida bu bon. L'islam lépp lu mu la tere, soo xoolee ba ci biir rek xamal ni sa njariñ la, sa intérêt la. Ndax li yàlla nee na yéen ñëpp su ngeen àndoon lànk bañ maa jaamu, du wàññi ci sama nguur gi dara dara, du tee may yàlla di wëlbati àdduna àllaxira, yor lépp ndar képp ko, lu ma neex mu am ci, lu ma naqaree du ci am. Su ngeen àndoon yéen ñëpp nag ni groupe ci sama kanam ni yawa, loolu dama lu yokk sama nguur gi dara, ndax doon naa ko ba pare te kenn mënu tee ma doon ko. Kon nag ku lépp loolu lislaam tere rek xamal ni sa njariñ la. Xoolal sida bi ni mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëkk ba wax depuis septième siècle ni azina wa ghina laa yajtamiaani, njaaloo ak koom-koom mënuta ànd. Ba muy wax zina ak sida, Mbokk Latif Gueye, yal na ko Yàlla yërëm, daaw na ko màndaxe xadis bi bu baax a baax. Nee na zina ak sida dafa nuroo. Zina mooy njaaloo, sida mooy feebar bi. Ba mu koy wax booba sida xewul, te gis ngeen ba ñu demee ba légaliser loolu, légaliser njaaloo indirectement, nga xam ni képp koo xamante ni mën nga sàmmoon rek sa wér-gu-yaram, bu la neexee dox guddi te kenn du la ramasse, wala boobu ñu la ramassé nga génnee saw carte, tu es libre, fu la neex dem fa. Donc kon jàpp nañ ni la Yàlla wax ñoru leen, waaye wér-gu-yaram gi feebar bi lañ ci bañ. Ba ñu ko dooree mu wér, ba kilifa yi xam ne lii am na waaye mënee su ko dindi wala kenn jéemul pexe dindi ko fi, ci la Yàlla indi nag feebar moom muy sida di ko fajal boppam. Kuy damaj dama ji ba joggi la war a joggi di nga toog. Kon nag gis nañu ko, magasin yi capote la ñu indi ci réew mi yu bare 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 te yépp ay jeex. Dañu dem ba ci télé yi ak rajo yi sax di ko jaay, di ko publicité naan boo mënta maandu wutal préservatif. Yooyu kon xam nga ni la Yàlla wax ñoru leen, waaye feebar bee leen ñor. Feebar bi nag mooy të ñépp. Réew yi légalisé yooyu lépp tey booy xool ñu ngi màndaxe toowu sida bi noonu la fi toll ak nan la fi mel. Kon la Yàlla wax rek ay dëgg. Am na beneen feebar bu ñuy wax muy Ebola. Bi Yàlla teree golo, tere yàpp, tere deret, naan deret, tere lekk midd, tere mbaam xuux, bi ko Yàllay tere boobu yàgg na. Mais fi ne nii mbaam yaa ngi di taxawal ci dëkk bi, ñépp a koy lekk, ndax dafa ne yow boo dul jullit rek yow war nga koo lekk. Te danger ba nekk ca mbaam, mbooleem ñuy yëngu ci wàllu médecine xam nañ ni baaxul. Amul kenn kuy lekk mbaam ci sa ndaw ba nga màggat, te màggat gu metti ngay màggat, wala bala ngay màggat sax di nga tële. Ñiy lekk mbaam yépp tey xam nañu ko. Midd lu dee mu dafa am deret yoo xam ne nii looloo waral rendi. Rendi boo gisee ci tabaski ñu da ngay rendi, bokkul ak rey. Rey nuróowul ak rendi. Rendi mooy da ngay dagg ñaari sidit yii bi nekk ci loos wi, maanaam ci côté bi, ci côté ŋaam bi, ŋaam wi ak ŋaam wee, ŋaamu xar wi wala ŋaamu bëy wala nag wi wala gëléem gi. Boo ko dee rendi, deret jooju ngay tuur. Deret jooju bu xasee tuuru dagan na, mën nga koo lekk. Waaye deret jooju bu tuuruwul te mu médd, deret jooju day tas yaram wi, dootul dagan ci jullit mu lekk ko. Lislam dafa sérieux, lu mu la tere rek sa njariñ la. Waaye boo ne waaye ñoom dañuy caaxaan, xam ni di door a dee, yàqoogul, nëbbagul, nga daal di fees lekk, wéyal rek. Lu raw Ebola moo lay dal, mooy golo yi nga fi dégg ak mbóot yi ñu lekk ak yi ñu saaf ak yooyu yëpp ñu di ko jëfandikoo pour def lislaam moroom ak jéem koo weddi ak jéem koo dingat, tax nga ne ci lëj ku ci gën a xër rek yaay gën a loru. Lépp lu Yàlla santaane ci doom aadama njëriñam la, lépp lu la Yàlla tere sa njëriñ la. Kon ñu jéem a bàyyi tere yi te jëfe santaane, loolu mooñ ci gënal. Te it ñi yëngu ci wàllu médecine war nañ di gën di collaborer ak sëriñ daara yi wala sëriñ si wala imaam yi, di waxtaan ak ñoom li nga xamante ni moom la alquran di indi, ndax alquran jàmm rek la indi, alquran luy développer ni rek la indi. Waaye bu ñu bëggee teg fële alquran ji, du ñu la laaj sa xalaat, li leen seen laboratoire yi jox rek moom la ñuy jël di ko doxal. Loolu xëy na mën na baax, waaye tam di ci waxtaan ak borom xam-xam dina am solo lool, ndax bari na loolu laboratoire di wax te fekk alxuraan waxoon ko, suñ ci weccee xalaat rek danañu xam nan lañu mën a fan lañu mën a jaar ba mucc ci yenn yi. Kon nag mbir yaa ngoog mbokk yi, Moussa day génnati na ci beneen fitna. Ginnaaw ba mu génnee ci fitna yi ndox mu naan ak lu mu lekk, génn ci fitna yi Moussa Samiri, génn ci fitna yi Qaaruna, génn ci fitna Firawna, mi ngi duggaat nañ ci beneen fitna boo xamante ne nii fitna gu méttee métti la. Mbokk yi, fitna bii nga xam ni Moussa mi ngi ciy dugg, mu ne kaana fi bani israila rajulun kathirul maali wa lahu ibnu ammin miskinun wala waarisa lahu xayru, fa lamma taala alayhi xayaatuhu qatalahu li yarithahu, kaana ismuhu Aamil. Waa banu Israil Amoon nañu góor gu baax, góor gu tedd, gu dëkk ci seen biir, góor gu bari alal te bari teraanga. Góor googu mu ngi tudd Amil. Amil buur la woon wala boo kilifa la woon gu mag gu bari teraanga. Amul nag menn mbokk moo xamante ne bu dee mën na ko donn ku dul jurul jenn waay, kenn rek la am. Mbokk moomu yàkkamti xanaa ndonn ga, yàkkamti na lool mbokk mi faatu ba mu donn ko. Tax na mu daal di fexe nu mu ko reyee, bàyyi ba guddi mu yoot comme waa ji daan génn di dem di tuuri ndox. Kilifa la waaye te moom rek mooy dëkk. Mu daal di koy rey. Bi mu ko reyee kenn yëgu ko, mu jël ko ci guddi gi yanu ko ba ci benn buntu dëkk, wala tey bu doon ci ji jamono naan ci ba ci benn quartier, comme ça quartier sàngam nga reyee fi nit, yanu ko ci guddi gi noonu ba ci beneen quartier sàngam nga bàyyi ko fa nag, maasale say tànk nag jaar ci goudron bi dem ñibbi sa kër tëdd dikk toog. Waaw, loolu nag lu ci nit man. Bi nga xamante ne yeewu nañu bët set, ñu gis ni góor gi rey nañ ko, faatu na rek. Journaliste yi jóg, Amir rey nañ ko, assassinat, cambriolage, nu nekk ak noo koy tuddee. Revue de presse jàpp, d'accord, jàpp foo tollu coow li jàpp kaw jàpp suuf, médecin yi jóg, sapeur pompier yi taxaw, gendarmerie ñëw ànd ak police, tabaarkalla ñëpp def ko en direct. Ci ji jamono, bu doon ci ji jamono ñu def ko en direct, ndax président bu ñu rey te duuruñu la bal, xanaa ñu jékki-jékki rek ni dee nga ci quartier sàngam, loolu kenn mënu koo dégg, kenn mënu dégg loolu. Tabaarkalla, ndeysaan ñu daal di jóg ni dañ koy autopsie, ñu def ñuy def autopsie, ñu ndax xam ne dañ koo rey. Ñu ne nag kii kenn mënu koo suul te xamuñu ko ko rey. Loolu moom faaw ñu seet ku kan moo ko mën a, kan moo ko war a mën a def. Ñu dem ci docteur yi gën a mag, mënuñu fexe ba am benn trace. Ñu seet ci gisaane yi, seen maaxam yi, boxaaba yi, ku ne ñu seet la, ku ne ñu xool la, waaye mënuñu fexe ba am ci benn pexe pour mën a xam kii ki ko rey kan la war a doon. Ba yàgg ñu ni ñun daal am nañu jenn waay ñuy wax Muusa, moom nee na ab yonent la, ab yonent la. Mooy Muusa mii te ñu dem seeti ko, ndax bu ñu demee seeti ko xëj na moom mën ñu ci wax dara, comme nee na yonent la, nee na yonent la. Dégg nga, moo tax gis nga nul n'est prophète chez soi. Doon yonent sa kër wala say mbokk wala fi nga dëkk, judd ci dërëb ci bërëb, màgg fi bërëb, wootee fi bërëb, ñu gëm la, yombul de. Nee na yooyu yaay Moussa li ma ànd ak gaayam yëpp am na ñuy inquiété ak li mu leen wan lépp, am na ñoo xam ñu ngi inquiété ba léegi. Ndeysaan moo taxit ba ñu ñëwee ci moom ni ko nag Moussa, ñun kat dañoo am suñu benn mbokk boo xam ni yàlla dafa dogal mu faatu, waaye itam faat gi tam dañu jàpp ni nit a ko def. Nu ni nag yow comme yàlla la yónni, ab yonent nga, da ngay wax ak sa borom, bëggoon nañu daal nga dimbali ñu, defal ñu ci fatwa ba nu xam fu yëf yi jóge. Gis ngeen ni yonent yàlla Moussa day gaayam yi ñëw nañ ci moom, ndax nag wii moom nañu tudde suratul Baqara, ndax histoire bi nettali bi dafa nekk ci biir suratul Baqara. Ñu rey Amil, gaa yi ñëw seet seet, xamuñu fu ñuy mujje, seet seet, xamuñu tam nu ñuy def. Ñu ñëw ci Moussa ni ko noonu day dañu dégg ñu ni Yàllaa la yónnee. Déedéet, comme yow yàllaa la yónnee Moussa, te sunu kilifa gi dañu koo rey, dañu bëggoon a xam ku ko rey. Moussa daal di sujjóot, dellu ci yàlla, waar leen ni leen nag inna allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan. Qaalu ataxisuna huzuan. Moussa ni leen seen mbokk mi faatu te ngeen bëgg a xam ku ko faat ak lu ko faat. Ñu ni ha, mu ni sama borom mi ngi leen di digal ngeen rendi aw nag, rendi leen aw nag, ngeen rendi aw nag rek xam ko rey. Dégg lañ tontu. Xaalu ñëpp ñu ne mo yow da nga ñuy yéjji, yow da nga ñuy reetaanloo, yow da nga ñu booy Moussa bu ñu këyit loo waaye wax ñu ko rey kii, looloon tax a jóg. Mun leen waaw, loolu ngeen bëgg. Ñu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, rey leen nag, rendi leen nag, bu ngeen rendee nag rek xam ku ko rey de, bu ngeen rendiwu leen nag du ngeen ko xam, rend leen nag. Te seen biir nga déglu ñu xam. Xaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa hiya. Waxatal ak sa borom Moussa mu leeral ñu nag woowu nu muy mel, ndax kat li nga wax am na solo, nan la war a mel. Déglu Moussa, qaal innahu yaqulu innaha baqaratun la faaridun wala bikrun awaanun bayna zalika faf'alu ma tumarun. Moussa ni leen sunu borom nee na moom kat aw nag wu jigéen la, aw nag la, la faaridun du mag, du nekk nag wu mag, wala bikrun du nekkit nag wu ndaw, awaanun bayna zalika ci diggante mag ak ndaw lay nekk. Faf'alu ma tumarun, def leen li leen yàlla sant. Wax ji bari na, waaye nag ñu continuer rek di ko laaj, di ko laaj rek. Te law annahum amalu ila adna baqara fa zabahuha la ajzaat anhu. Su fekkoonte ni bi leen Moussa waxee ne rey leen nag rek, jël nañu rek nag bu tonoon rek ñu màndaxee nag wa rek daal di koy rendi, kon dana yam ca la leen Moussa doon wax te dana tolloog la leen Moussa doon digal. Waaye gis nga ko mënuñu fexe fexe ba dégg la nga xamante ne moom la leen yonent yàlla bi doon wax, waaye ñu nga fay nekk rek. Waaw, waaye nag ñuy laaj rek. Xaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Waaw, léegi waxaatal ak sa borom nga ni ko li mu ñuy wax nii nag wi maa lawnuhaa nan la war a mel, ban couleur la, day ñuulam, day xonqam, day bula, nag nan la war a mel. Xaal Moussa ni leen innahu sunu borom nee na yaqulu mi wax ni innaha nag bi mu leen di wax baqaratu nag la woo xam ne safraa, waaw nag wu mboq lay doon, faaqi'un lawnuha tasurru naadirin, nag la woo xamante ne nii soo koy xool sax da ngay bég ndax day melax melaxi ndax jaune. Kon mbokk yi gis ngeen nii fa tabaarakallah, ah yëf yaa ngoog, nag waa ngoog, Muusa ngoog, waa banu Israël a ngi noonu. Dañu bëggoon nag teg sunu baaraam foofu incha allah ba ajjuma jeeñu jëm nu àggale épisode boobule ba xam Moussa nan lay mujj ak waa banu Israël. Waa banu Israël seen mbokk mii ñu rey te dañ koo boom te bëgg nañu xam ki ko boom te xam gi nu ngi ko fas yéene jaarale ci ki dee. Na Moussa dekkal ki dee wax kooka waxal boppam ni diwa ma rey. Ngeen déglu Moussa may yi ko yàlla may ak alxuraan ni mu ko nettalee Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi yemale fii kàddu gi incha allah, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, tàppe xol yi, jéggale bàkkaar yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.